Pikine, centre commercial Serigne Modou Fall. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Zal Makeup, ndax luy sil di ongle moo ma ci jàppale ci ayu bés bee ak bii. Waaye itam di nuyu sama rak, sama xarit, sama doom nday di Omar Cheveux, maa ngi koy nuyu moom it ci centre commercial boobu la nekk, moo jaar ci perruque bi. Waaye Fanta Chéri Iba Faye ñaareel bi moo jaar ci defar perruque ba mu jong ma nii, maa ngi koy jaajëfal. Sama rakk nag di caat borom Dudulaay seeni couture moo jaar ci robe vax bu rafet bi, maa ngi koy jaajëfal. Numéro am 798 55 91, 77 798 55 91. Dior Ndiaye sama chéri, chéri Iram moo jaar ci vax bi. Ay sponsor laa am nag, Mami Babacar mooy jaar ci teint bi, maa ngi koy jaajëfal. Lu ma la jaajëfal rek doy, incha allah dinaa ñëw lundi prochain ci numéro Mami Babacar, ngeen mën ko woo diw bu ngeen bëgg jaaree ko ci teint noir ba ci weex tàll. Xam ngeen maa ngi nii nu ma neex mel, Mami Babacar moo fay jaar, maa ngi koy jaajëfal bu wér a wér a wér moom Mami Babacar borom bio product. Teint bu ngeen bëgg ci noir ñuul kukk ba ci weex tàll moo ci mën foofu bari ñuy génn télé. Mami Babacar moo leen di sponsorisé ci wàllu teint, amul morom moom borom bio product. Lundi prochain incha allah dinaa leen jox numéro Mami Babacar, wala it fii ak fin émission incha allah ci kàttanu borom bi. Di leen jaajëfal bu wér a wér ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, waaye itam fidélité bi ngeen am ci nekk ko ak ñun, waaye itam bi ñu dooleel ci télévision bi. Waxtaane ko door na. Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mantulaay, di ñaan Yàlla dolli sa sutura te jàppale la, di jaajëfal ñi nga xam ni lim nga leen fi ñëpp. Dañuy wax ni feccu liir bu neexee ndey jaar jàpp Ca mbagg ya.
ca mbagg ya.
Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne seetaanuñu. Tabaarakallaahu, bu ñu mënee toog ba nit ñi mën ñoo gis wala ñu di ko def te sonnuñu, am na ñu ci jàpp. Tabaaraka, parce que télé daa metti.
Dëgg la.
Télé du rajo. Du xëy ca bureau ba. Télé dafa metti. Yenn saa yi nga yeewu Mouhamed wax ne ban laa soloon démb sax da nga koy fàtte.
Da nga koy fàtte.
Ndax wallaahi yenn saa yi nga ni ban laa soloon démb.
Kon ñoo bokk feebar.
Wallaahi tabaarakallaahu, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu oustaz Mouhamed Mbaye, oustaz bi xew si jamono, di ko ziar bu baax a baax a baax suñu préfet Jibi Diallo. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci weeru gàmmu gii ñu dugg.
Préfet nag bàyyi nañu de.
Bàyyiwuñu nànk.
Monsieur le préfet, gëj naa la dégg, gëj naa la gis, te ñun sa njaboot lañu.
Tabaarakallah. Damaa yaakaar élection yi la nag. Élection yi
Monsieur le préfet, élection yi jàll na.
Ah.
Màggal gi jàll na.
Waaw, gaa yi ñoo ngi ci gàmmu gi de.
Gàmm, waaw, balaa gàmmu gi nag xanaa monsieur le préfet di nga woo sa doom nag.
Bu ñu duggee ci burdu bi moom ñàkk nañu préfet.
Waaw, moom dafa fonk burdu.
Waaw.
Tey.
Tey lay commencé.
Tey lay tàmbali.
Ah, Jibi Diallo maa ngi lay woo léegi.
Fu muy burdu?
Jibi, appel boo gis man
Serigne Mamadou Mansour la.
Tey rek ngeen dee.
Xoolal.
Ci waawoon laay dem toog di yuuxu rek.
Jibi, préfet Jibi Diallo, appel boo gis tey man la. Ndax nag ah monsieur le préfet faaw ma dégg ko.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu.
Moom xam na ma xam, faaw ma dégg la.
Ah, monsieur le préfet.
Xam na ma xam.
De burdu boobu incha allah ñun tamit dinañu burdu si suñu façon.
Sama papa, sama xarit.
Système.
Si suñu façon.
Waaw, dañuy
Macha allah.
Dañuy burdu.
Tey lay commencé oustaz.
Waaw, tey lay
Kon gàmmu gi vendredi bi bis topp la.
Incha allah rabbi. Bu weer bi feeñee.
Waaw, vendredi incha allah la 7 lay tombeel.
Le 7.
Waaw.
Kàttanu Yàlla Ah, ñëw na.
Incha allah ñëw na de. La ilaha illallah.
Ah, kenn du sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg nañu ci weeram, ñoo ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu bu baax a baax a baax a baax ki tuddee boppam sopp nabi te ñu nekk ci weeru sopp nabi, muy El Hadj Mor Gueye sopp nabi.
Yal ci Yàlla yomb jàmm.
Di ko ziar bu baax, di ko ndokkalee ci bis bi, di ñaan Yàlla dolli suturaam ak wéram, teraanga yi muy def ci guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla ful ba mu dugg kër Mantulaay ak kër Mouhamed Mbaye.
Ay waay, amiin amiin.
Maa ngi lay ziar bu baax El Hadj Mor Gueye sopp nabi, di nuyu bu baax suñu frère ki nga xam ne moom mooy Boubacar Faye ca Guinée. Waaw, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, namm nañ ko moom it, wax dëgg Yàlla doon ko baax. Di nuyu tamit borom tawfeex Serigne Medoune Sey, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, Cheikh Matar Diouf, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax.
Cheikh Matar a baax.
Soxnaa ma ko gën, madame Diouf. Léegi man soo moytu sax damay def madame Diouf .com.
Baax na.
Yaayu Fabienne, jërëjëf.
Yaay Fabienne.
Di ko ziar bu baax, di ziar réew mi yëpp, macha allah.
Mu ngoog Maria Assine May sa biige Babacar Mar kenn Njaare sama xarit la.
Njaare jee, Njaare jee. Waaw, sa xarit. sa féete.
Sama xarit la. Njaare ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Kenn du moom Babacar.
Yaa ngi nuyu sàcc
Maria Assine kenn du moom sama waaje.
Mar.
Kii moo leen mën.
Sàcc piir.
Non, Mar daa dégg.
Yaa ngi nuyu sàcc.
Sànq am na lu muy jox waa Riz, waa Riz dégguñu ko.
Chimère Mar daf leen mën.
Man lu tax nga may fulul rek ma mën a xari. Ñoo ngi sant Yàlla, julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mantu nekk nañu ci weer woo xamante ni ku xulool bu la neexee nga wax ko téléphone ni ko baal ma àq, mu ni la baal naa la. Bu weer yi passé bu la neexee nga tàppaasaat ko, ndax weer la woo xamante ni aram na jullit di xuloog moroomu jullitam.
La ilaha illallah.
Weer la woo xamante ni bi ci yonent bi tolloo sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem njanaaw yi kenn ku ne daw nga akolaat sa morom, kenn ku ne waxtaane nga bisu tey bi. Wa kullama li xurayshin dabbaxat nataxat bi xam li xayri ibadillahi kullihimi. Bis la boo xamante ni weer la woo xamante ni kenn ku ne war nga ni jabb sa morom ni ko baal ma àq, mun la baal naa la, nga ni ko dara waralu ko, du sa baax, du sa melokaan, dama ko teg ci sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu bis bi passé bu la neex nga daal di ko bàyyi. Weer wi nit amul droit xalaat lu naqari.
Nit amul droit stressé. Njaga sangu Màkka ak Medina nag moo xewle.
Lay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ki tax nga ni xew bay xew.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Weeram bu jotee nit ñi dañ ko war di yëg. Sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami. Weeram la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jën yi ci biir géej, jën bu nekk da nga daan wan na sa morom. De doo dégg olof naan di lekkante mel ni ay jën.
Waaw.
Jën yi ci biir géej njaga dañuy lekkante. Waaye yonent Yàlla Muhammad weeram bi mu jotee jën bu ne boo demee ba war a lekk sa morom da nga koy xool ni ko jomb naa laa lekk ndax sangu Màkka ak Medina ngi ñëw.
Sallallahu alayhi
Kama sawaakinul baxri, même jën yi ci biir géej xat laa xat dañ doon daje mi ne naami di xéewloo di bànneexoo judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wasalaam.
Sama waajaa ngi noonu mantu loolu laa la nuyoo.
Sallallahu alayhi ndeysaan. Tuyoo
Tabaarakallahu.
Waaw, tabarakallahu
nga ma lu neex waaye.
Man xam nga dama yëg
tabarakallahu.
Borom Makka ak Medine alayhi salaatu wasalaam.
waaji barka, dama ko yëg bu baax a baax a baax.
Wasalaam.
Ndeysaan.
Waajaa ngoog nuyu la, ñaanal la Yàlla jàmm ak salaam ak sutura.
Amin.
Njaga ku dul soppeeku lu mu wax dëgg la.
Dëgg la.
Boo xoolee mantu ñu fi tudd amul kenn ku mu xalaat turam.
Dëgg la.
Ça veut dire que kon kóllëre moo ko booleeg ñooñu.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yàlla na Yàlla dëgëral loolu. Ni ko njaga di waxee noonu laa koy waxee.
Amin amin amin.
Yenn saa yi nga ni lii ndax soloon naa ko, léeg-léeg nga ni madame yan ban yére laa soloon, ban mbaxane laa soloon.
Wallaay dëgg la.
Bu la Yàlla dimbaliwul nga xaw a am tuuti cumikaay, fa lillahi alhamdu wa shukuru.
Waaw.
Nuyu bu baax a baax Fall Njaga di la wax ne nag waajal boo moytul aljuma faw ma daal di woowaa Canaba nag ñu daal di ñëw ñu daal di waajal gàmmu insha allahu taala.
Tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla def incha allahu rabbi.
Nuyu sama xarit sama Seex Ablaye Ndiaye bu yéen, moom itamit mu ngi waajal gàmmu, maa ngi koy kontaane.
Ablaay ku baax la, ku baax la, daf may nemme ku baax moo soxnaam.
Ablaye nit ku baax la, wallaay kuy sonn la ci man. Nuyu bu baax a baax borom Aquaterra Mamadou Yata Saay, way juróom bu jigéen nag moo tax ma jàpp ko. Yaay Marema Saw di soppee sëñ Babacar Si, yaayam nit ku baax la, yaayam nit ku mën teraanga la. Saa yu ma fa demee mu tegal ma bopp xar njaga. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax taalibe Cerno Sama ay ca nañu doxal.
Tabarakallahu.
Mu ngoog di leen
Am na sëriñ de, am na sëriñ de, am na sëriñ de,
Mooy sëriñam,
Ceerno Samassa.
wallaay am na sëriñ.
laa ilaha illallah,
Ndeysaan.
Ku baax, ku baax, ku fees dell ni tekk.
mooy sëriñam de.
Wallahi demal.
Ndeysaan. Yàlla leen Yàlla may gudd fan, bàyyi leen ak ñun ñu jiite ba ci kanam a kanam. Yàlla mën na lu raw loolu, ñaan rek la ñu am suñu digg ak moom, dañ koy ñaan mu ñuy may, waaye Yàlla nañu may. Di masaw nag Cambérène dafa am benn tiis bu dal suñu kaw, di sama benn mag di Penda Seck, dafa génn àdduna biig ci guddi bu tonton Afal.
Kenn na ko Yàlla yërëm.
Maa ngi ñaan suñu borom mu xaare ko aljana firdaws yi gën a kawe, Yàlla attee ko ci yërmandeem, jéggal ko, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di masawu njaboot gi yëpp fa mu bokk, waaye itam di masawu njabootu soirée yëpp ak Waalo Waalo yi nga xam ne fa la doon sëy, di ay sama ay tonton. Maa ngi leen di masawu ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla mu xaare ko aljana. Ñu dem xooli suñu thème.
Acca ñu dem.
Am na solo naayam bàyyi ay téléphone bi faw ñu jokk ci parce que thème bi am na solo lool lool lool.
Tey bàyyee war bàyyee aye. Tey bàyyee aye. Surtout.
Ay ca
Man damay sëy, am naa juróom benni doom. Léegi sama jëkkër yàgg nañu ànd, ndax sama taaw am na 25 ans, dafa takk ñaareel. Bi mu ko takkee man yëguma ko. Takk na ko ba mu am at ba tey jàkkaarloowul ak man, nee ma dafa takk. Man maa sib action. Léegi fi mu ne areen bi ñu door di Tabaski si téléphone sax daawuñu ko wax, mais ñuy dund fan yi maa Yàlla doo nga ko xam. Man seen émission bi chaque jour dama koy seet, te maa ngi judd ci famille chrétien, moom moo tax ma tuub. Fi ñu jaar yëpp mënuma la ko wax ci li fin la nii rek pour sama xol bi, ndax man sama xol bi day métti, fa mel ni sama xol bi dafa bëgg a génn.
Massa massa massa.
Xale bi mu takk moo sama doom magee na ko ay weer, sama taw ko magee ay weer. Xale bi di def yu sew ci biir moom. Xam naa seen temu tey bi moo gën a tax ma woo la. Daa nekk góor boo xam ne mënul gérer ñaari jabar. Man maa ngi gis xale bi di def yoo xam ne moom mënu ko seetlu.
Ana xale bi mu ngi ci kër gi?
Man mu ngi ci kër gi, dafa Tabaski si, mu ko taggee. Dafa Tabaski si.
Day dellu.
Dina dellu sëy si wut. Dina dellu.
Waaw.
Mais fan yi.
Waaw, dama seetaan seen émission bi mu am solo lool.
Waaw.
Ma am nag leneen loo xam ne daal dama leen ko cee bëggoon a yokkal ba xam.
Bisimilah.
Ngeen joxaale ma ci seen xalaat, digalaaleel ma ci. Waaw, man damay dund ak sama yaay ak sama papa. Ñu nekk ci même kër gi di dund. Am naa jëkkër nag 2015. Ci laa am borom kër. Mais même avant may am borom kër, ñun suñu papa mosuñu defal dara. Waaw, tey jii soo duggoon këram ay jabaram ñoo yor seen bopp. Tamit su xasee ñëw day tukki di dama ko dikk, mais su xasee ñëw Xëyee yendu ci ëtt bi, ñëpp ci biir néeg lañu yendu, ndax ku ci ne yaa ngi daw mu wax la baat bi ñaaw wala mu wax la loo xamante ni doo ci jëlee lu la neex. Dafa dem ba ñun ñi njabootam mu tukki moo ñuy gënal mu toog fi. Ndax su demee ñun ñu barki Muhammad ak sama bakkanu doom.
Dawal.
Ñun ñi njabootam su ma paree dinaa la jox sama numéro yaay, sama tante, nga woo ko, dinañ la wax lu raw li ma lay wax nii.
Dëgg la.
Ñun ñi njabootam nañ koy ñaanal wér ak gudd fan, mais na dem feneen. Ñu toog ñuy dund ak moom loolu. Man sama CM1 la ma gëj a jëndal fourniture ba at bi ma defee sama première sama CM1, CM1 laa la wax, CM1.
Waaw.
Laa commencé di liggéey mbindaan, di raxas bool, di bale fobeere, ñu may fay, may inscrit sama bopp, di jëndal samay bopp fourniture. Wante comme j'étais très brillante, léegi dama daan bokk ci cinq premiers di am ay prix. Biñ may fay mbindaan ci laay jënd yére ak daal yu ma sol. Sëñ bi, lii ma lay wax su fekkee amut, Yàlla bu ma jëriñu. Am na événement boo xamante ni dafa am benn jabaram boo xamante ni nekk bokkut ak sama ñoom yaay kër. Kooku ñoom ñaar tàggoo nañ sax.
Dëgg la.
Biñ ko événement dafa jot. Ouverture la sax, ñu war a jàngi. Suñu jaay moo doon jàppale suñu yaay, xam nga rek booba jamono jàpp na ko xaj na. Daal yor sama yaay wax ko ko, ñun ñëpp ñoo ngi toog, duma ko fàtte mukk. 2003. Sama yaay wax ko na ko xale yi dama ren seen inscription yooyu, yére yi ñuy sol, loo ci xalaat? Mu ne ko taluma ko. Toog ma war koo xott yére tabaski, maanaam sama tante bi mu tàggoo rakkam. Sa avenir yi doom nga di ko tayle ak koo xamante ni non seulement du sa jabar, du sa doom, mais sa rakk jabar la, ba pare kooku yére tabaski rek la koy doyee. At boobu sëñ bi maa jël première sama classe, sama nijaay tëppal ba yónni ñu jënd ay vax yére. Ñu jëndee ay vax yére, ñu daal di inscrire, daal di jàng. At boobu laa waa kër bi na ko solo Yàlla dootoo woo kenn na ko jëndal ñu fourniture. Ci laa commencé ñuy liggéey mbindaan. Su école tëjee, man ak sama rakk yi ak sama mag bi ñu dem liggéey mbindaan. Su école tëjee, lu ñu am def ci suñu bopp. Léegi keneen ku ci fekk ba tey baax na. Ñuy dund ak moom noonu, dund ak moom. Sëñ bi, tey laa lay wax loo xamante ni même sama yaay rek laa ko mos a wax ci kaw suuf. Sama jëkkër ji may sëyal, bi may sëyal moom bëgguma ko woon. Bi may dugg ci moom. Mais xam nga lu tax ma dugg ci? Fitna ak coono gi ma dëkkee. Ma dem ba loolu ma sonn ci, di ci souffrir. Te fitna bi ki ñu ko teg moo ñu jur, te du reer, du añ, du daal. Sama ñoom yaay ñooy débrouiller, su ko neexee mun na dem 6 mois kenn du xam ko nekk. Suy ñëw indiwaale diriyànkeen na jabaram la. Loolu mu takk nit bu amoon moom 4 at, ñun ñuy doog a xam ne sax am nañ tànt bu dëkk dëkk sàngam. Ak yeneen nit dund wax ñuy dund loolu, di dund loolu bu ma am borom kër. Bi ma amee borom kër nag, Yàlla nattu ñu borom kër bu baax. Mu jàppale ma, soutenir ma. Bi ma am borom kër boobu maa ngi def seconde. Ak boobu noonu dafa tomboon ma feebar, ma école tëj, ma def examen am oral deuxième tour, ñu téye ma BFEM. Moom ci jëm boppam, dëgg rek neex Yàlla, moo ma inscrire, moom sama papa moo ma inscrire école privée. Fay dernier mois ak premier mois. Xam nga école privée soo ci dugg loolu ngay fay.
Waaw.
Ci diggante bi ci laa xamante ci ma takk nii. Mu yegg leen kere bi ma ko xamee, weer dee ma woo ko, daf ma ne aw ma lu ma la fayalee. Moom li ma jur. Ma daal di toog. Ma egg si kooku ñu toog, mu ma lan la? Ma daal ne ko dara, man de am papa amagul xaalis pour fayal ma, te xam naa suba su ma demee nañ ma dàq, dañu am devoir. PC laa moom devoir. Mu ne ma xam, ma ne ko waa. Mu garaaw. Ma gonti ne xaaral ma dem rek essayé, waaye xam naa dañ may dàq. Ma yegg, ñu ne ma fayal nañ la. Ma laajte kan moom ma fayal, ñun ma turam de xaaral ñu xool ko, ndax en général soo fayee dañuy kii nii, ñuy bind sa tur ak sa yooyu yëpp ak heure bi, génne comme genre reçu nii. Mu daal di ma fayal année scolaire bi yëpp, moo ko yeggale. Fayal ma ko ba mu jeex. Defaat BFEM. Ak boobu maa jël première ci sama classe. Bi ñu may décorer IA bi ma ko woowee daf ne amul jot. Sama deuxième, troisième laa lay wax. Maa jël première raison bi ma nekk yëpp, mais daf ne amul jot. Xale bu góor boobu ma neex naa la moo ma takk. Kooku laa àndal ak benn xale bu góor bu nekkoon suñu kër, suñu élève la woon. Privé benn at boobu rek laa fa am. Ma génn dem
Ana sa baay, moo ngi ci kër?
Moo ngi dund.
Waaw, moo ngi dund.
Moo ngi dund.
Waaw.
Moo ngi ci kër gi. Ma dem defi ji seconde, ba seconde jeex, ma am moyen dem première.
Xale bu góor bi ñëw ñaan sama jabar. Sëñ bi, bi may dugg ci xale bu góor bi, ndimbal ni ma amal.
Waaw.
Ak ni may dimbal di ma may dara may jox sama yaay, moo ma ci dugal, mais du bëgg.
Waaw.
Fi ne nag sant Yàlla, ndax bëgg naa ko lool, ndax yërëm na ma, teg na ma place. Bi ma takkee ñu nekk ci suñu jàmm di dund. Ma am ma ëmb. Bi ma nekkee en état sama première, le fait que may dem école di wëcc di wëccu rek, ma ne ah damay arrêté, après su ma amee doom ma continuer. Ma daal di arrêté njàng bi. Ma ko arrêté, ma am doom, ma ne ah man de sawaratuma sa garaawut.
Waaw.
Sama borom kër wax ba sonn, ma ne ko ah garaawut, bàyyi rek, Yàlla baax na. Sama borom kër ñuy liggéey société bi ñu doon liggéey am fay, mu daal di mu dem beneen société déposé ko, ñu jël ko. Société boobu bi ñu ko jëlee, borom société bi doomam moo nekkoon secrétaire am. Mu détourné xaalis bi yëpp dem tukki. Kooku tëj société bi, da koo jaay keneen sax. Bi mu ko jaayee ko, kooku ne moom mënta jël ñëpp ci bureau bi, mais dina jël quelque. Bi ñuy jël boole woon ko ci li ma lay wax ni ay un an un an lay toll, un an et demi. Léegi biñ ko ci boole wutee, mu métti lool. Damay toog du ma añ, du ma lekk, mu métti. Ma jaay samay or, ndax daf ma doon toppatoo. Am naa samay takkaay, samay lépp. May jaay samay or ñu ciy dund, may jaay samay or ñu ciy fay bor. Soxla suñ am daal ma dem jaay ba affaire yi or yi daal di jeex. Bi or yi jeexee, ma daal na ko léegi bàyyi ma dem suñ kër. Dëkk bi ma nekk ak fi sama papa nekk du benn. Ma ne ko su ma demee suñ kër, ñu ne ma ne ko ma dem liggéey wut foofu noonu liggéey. Sëñ bi, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la bi ma ñëwee daf ma génn këram.
Dalaa génn këram.
Ak sama bakkanu doom, su dee li may wax du dëgg nii sëñ bi, Yàlla bu ma fi tus barkeel. 2008 laa jël wér Seexu Tijaan, barki Cheikh na Ahmed Tidiane. 93 laa judd. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Mu génn ma ne ma mënuma dundal sama doom. Billaahi. Sëñ bi, mu métti lool. May wër di wut liggéey fa liggéey fanaan, ma dem beneen kër gi ñu dendal, fa laa dem. Kooku na ma garaaw, mën nga fi nekk. Mu dem na kooku yow yaa ko fat, kon man dégagé naa ci sama responsable, sama yoon nekk ci. Kooku ne ma man nag comme sa papa mënu laa fat, xaj na moo xam lu tax. Sama yaay ñëw na ko kii de bonut, xaj na dafa nekk ci jafe-jafe, nekk ci xat-xat. Ma daal di dem di wër liggéey fanaan, di wër liggéey fanaan ba am benn gendarme moo ma jël ak jabaram. Ma nekk fa di fanaan, ma ak sama ñaareelu doom bi. Sama taaw Mohamed la tudd, moo ngi internat. Kooku dañoo dem ba am problème, mënatuñ koo fayal. Am sama benn càmmiñ boo xam ne Dakar la nekk, may na ma njëkk a tuddee ma doom. Kooku ne mu bàyyi ma di ko fayal. Kooku continue. Sëñ bi, may liggéey gendarme ba gendarme bi retraité, ay doom yi mu amoon Casamance ñëpp ci. Kooku ne kon garaaw, léegi il faut ma arrêté. Bi ma arrêté, ma dellu ca kër ga, digg bëccëg la ma génne. Ndax damaa xëy, moom mu jóge fi mu tukki woon ñëw toog ci digg mbedd mi: sama kër gi doo fi yendu, yéen a tànn seen bopp jëkkër, da ngeenoo échec, da ngeenoo échec, te lu ne def naa ko ci yéen. Te sëñ bi, billaahi wallaahi wa taala, ci li ma xam ne CM1 laa la wax la ma gëj a jëndal fourniture ba ci première bi ma bàyyi ay jàng. Amul leen lu ma defal, du yére, du dara lu ñuy jëndal.
Moo ngi dund ba léegi?
Sama yaay yor sama tante ba tey jii may wax ak yow.
Moo ngi dund?
Yu góor moo ngi dund, moo ngi yor xaalis. Sama yaay moo ngi dund, moo ngi fii.
Mais est-ce que man mënu ci dara?
Lu mu ci mën? Sama yaay yoon bii
bi nga duggee ci kër gi mu génn la, sa yaay nu mu def?
Sama yaay def na day génn dem léegi. Ma ne ko déedéet, ndax tey da ngay dégg ñu ne kon doom jaa yàq seen.
Dëgg la.
Te jamono neexut. Ma dem sama benn kër xarit, ñoo bokkoon classe. Ñii ma lay waxee ku ci ne ñoo ngi dund, mën naa laa jox numéro nga woo ko.
Rawal rawal.
Ñoo bokkoon classe di jàng quatrième lycée Valdiodio Ndiaye ak cinquième. Buñ bokkee di jàng, ma dem këram. Bi ma yegg expliqué ma ko sax, dama ne ko dama laa namm, ma jóge sama dëkk ñëw seeti la. Bi ma ko waxee loolu, ma toog këram, mais xam nga kër jàmbur, surtout ngay jaboon, mënoo fa toog éternellement.
Déedéet.
Ma toog, su ma xëyee na ko xaar ma dem seeti suñu beneen xarit bi dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem marché dem wari liggéey, wala ma xëy na ko maa ngi dem bërëb sàngam dem wari liggéey. May def noonu di def noonu ba weer bi di waaj a dee aw ma. Moo tax moom moo ma yebal.
Léegi fan nga mujjee léegi?
Instant bi maa ngi beneen kër di liggéey.
Ñu wax ak yow, beneen kër laa nekk di liggéey, waxaale ko ma liggéey xanaa.
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Ah?
Ana sa jëkkër, yéen a ngi gisante?
Sama jëkkër maa ngi koy dégg téléphone. Léeg-léeg fi may liggéey nii, su weer dee, su ma mayee 2 fan 3 fan, ma dem fi mu nekk.
Mu ngoog naay ñu bàyyi xel téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Ku ñëw rek nañ ko jël directement mu daal di dugg. Fall, dafa am njàngat lu ma njëkk am ci élément bi, mooy ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Balaa ñu ñëw wax ci papa ji, dama bëgg ñu xam ne li tubaab di waxee la vie peut basculer à tout moment. Loolu moom moo am te nit ñi duñ ko sóor. Ndog, merci oustaz, wax nga wax ji sax mooy ndog. Dafa am loo xam ne tout le temps daf ñuy arrivé, ku ci nekk ci yow rek, ci ñun rek, ci sa vie. Lu mu ndaw ndaw am na benn ndog boo ci mës a am.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Lu mu mënti doon ndog la. Lu mu mënti doon mën na am ndog boo xam ne mës nga ko dund ci sa vie. Je pense que parfois ndog bi day nekk ku la jege ku faatu.
Waaw.
Mbala nga am ba amatoo. Mbala nga feebar. Wala Ku la daan dimbali am ndog moom it, yow nga am ndog.
ku la daan dimbali. Walaay dëgg la.
Mais quel que soit alpha rek, lu mu ndaw ndaw, kenn ci ñun am na ndog bi. Ndog bi nag par degré la, mais am na ndog boobu ñu koy sóor. Est-ce que yenn saa yaa oustaz du li gën di sóor ne lii ma nekk nii, bonheur bii ma am nii, bànneex bi am nii? Parce que man Mantoulaye, su ma xëyee tey sama journée neex, balaa may tëdd damay tiit.
Bari nga ci moroom.
Man noonu la ma Yàlla bindee.
Bari nga ci moroom.
Saa bu ma yeewoo sama journée neex lool, man su may tëdd damay tiit, parce que dama naan bëccëgu neex bi ma am tey, suba dinaa am lu ma naqari torop, bu dul suba di ginnaaw soo, parce que damay sóor ni fu ma amee bànneex rek naqar moo ci topp. Fu ma amee xaalis ñàkk moo ci topp. Waaye su ma ñàkkee dama naan
xayran yara.
Dëgg la.
Su ma ñàkkee Bu ma ñàkkee man damay bëgg benn instant, parce que dama naan fan nii dinaa am xaalis bu neex.
misqaala zarratin sharran yara.
En fait da ngay sóor lu ñëwagul. Mais est-ce que ñun jullit, est-ce que ñun nit ki de manière générale dinañ sóor ndox ci suñu vie?
Mantu njaga ndog nit daf ko war a boole ci ñaanam, waaye boolewu ko ci. Nit ñi léeg-léeg sutura la ñuy ñaan, wala Yàlla ñu Yàlla musal ci yàq-yàq wala ci nangam. Mantu ndog dafa am ndog boo xam ne day continuer, am ndog boo xamante ni day dugg rek génnaat. Mën naa wax ni la lenn rek feebar la, waaye ndog la. Bu fekkee ne da ngay feeñ télé di liir, moo xam journal wala nangam, Apollo ñëw ci réew mi nga bokk ci yow, dèjà am nga ndogu bët. Sa jëmm, sa làmmiñ a ngi wax, say nopp a ngi dégg, say tànk a ngi dox, waaye fa nga daan dem mënatoo faa dem. Mais dafa am koo xamante ni tey jii bu fekkente ni sëfoor la, teraangaam dawal la, mu accidenté, ñaari tànkam yàqu, lu muy liggéeyaat?
Ndogongo.
Anjaga Ndog ñëw na.
Walaay dëgg la, ndog.
Ki nga xamante ni tey ay bëtam ci lay liggéey, ndax koo gis ci àdduna Yàlla teral na ko, kii ci ay loxoom lay liggéey, moo xam day araw, moo xam day box, moo xam day bëre, ay loxoom ñooy teraangaam. Mantu ku ñàkk ay loxo, ndog ñëw na ci yow, mënatoo def dara ci àdduna. Kii moo xam sëfooru nangam la, ay bëtam yàqu na, ndog ñëw na ci moom ci àdduna. Mais amul ku mu dul gane, parce que baat bi olof di wax te xam ko, tànka dalu ko mënul xam njariñam lan la. Loo gis ci àdduna, pour ñun ñi fi toog ñëpp ñu xam baatu ndog te di ko fàtte, di ñaan Yàlla mu musal ñu ci, parce que kenn ku ne xam nga luy ndog. Bànneexu kilim bi, bànneexu ventilo bi, mënoo ko xam tant que courant ngi am. Njaga, bànneexu kilim bi wala bànneexu ventilo bi mënoo koo xalaat tant que courant ngi am. Caf kay bànneexu jëmm déplacé wu fii dem fii mënoo koo xam tant que wére ngi am. Am soxla di ko faj muy neex, mënoo xam ñàkk tant que gane siwu la. Ndax nit koo gis ci àdduna, ñaar duñ ko bàyyi ba kër muy dugg ci biir suuf, am ak ñàkk. Kii day ñëw tey seet si la, te ñoom ñaar kat du ñu bokk benn yow ak benn jotaay ak yow. Ñàkk ak am mënuñoo bokk ak yow jotaay. Moom am mooy dem, ñàkk seet si la, ñàkk dem am daal di ñëw. Mais koo gis muy oustaz, muy njaga, muy mantu, day am bés boo xamante ne day am ndog bu ko gane si. Gis nga ndog boobu, njaga du ko am xaalis rek bég. Mantu léeg-léeg xaalis dina nekk sa poos, mais nga am benn naqar bu ndaw bu nekk sa kanam boo xamante ni dootoo bëgg ci xaalis bi nga yor dara. Doxi ba xaaju guddi sax xaalis nekk sa poos, mantu nga ne njaga ni bu ma demee arrêt bi bàyyi dinaa fa jënd reer, ne ah bu ma demee dinaa ngam fi mu doon xalaat pour mujjee faa jënd dem fekk foofu tëj.
Njaga defaat demi tour fi mu mujjee dem fekk mu tëj. Njagaa ngi yor xaalis waaye amut lu mu jënd pour lekk ko.
Waaw.
Xam nga nu muy mujj def? Yóbbu xaalis bi fanaanoo ko. Ndogu xiif gane siw la. Ci ngay doog a xam valeur ni mbir mi du xaalis rek, mais mbir mi mu ngi dépendre ci am benn soxla faj ko. Waaye ndog na ko nit ñi di ñaan Yàlla musal leen ci. Ndog mooy njoowaan lu neex lool. Ba nga jàpp ni njoowaan gaa ngi xiir, buum gi dagg ci wet gi. Ay ca mantu.
Waaw, baax na mu ngoog ndog. Day wax nga lu am solo nga ni mooy Mu njoowaan.
njoowaan. Booy njoowaanu bu muy xiir. Ba nga jàpp ni yaa ngi ci yoon way neex balance way dem.
Di balancé wu di yëngu di def nii, waaw.
Buum nga dagg ci cat ba.
Lay dëgg la.
Déggal loolu. Yéen a ngi dégg.
Njoowaan gaa dootul neex.
Terme olof yooyu dafa ma neex parce que maanaam dalay joxe exemple bu précis net te doo sonn. Ndogo ngoog faal ñu dugg ci ndog laataa ñuy dem.
Moom la wolof di wax ni, moom la wolof di wax ni xalam demoon na bay neex.
Buum nga dog.
Buum nga dog.
Wallaahi ndeysaan.
Mantu ndog li tax muy metti mooy da nga ciy wéet, surtout ci réew mi.
Ah.
Ndog da nga ciy wéet parce que bu Yàlla di la may wér, di la may am-am, da ngay am ñu lay wéttali. Waaye boo amee ndog-ndog da ngay mujj wéet ci sa ndog-ndog boobu, ndax nit ñi dañuy dem wan la ginnaaw. Moom la bàyyi Njaga Mbay naan daw ku wéradi. Daw ku wéradi. Réew mi nag dañoo mën a daw ku wéradi. Mënuñoo ànd ak yow ci am-am ba pare ànd ak yow ci ñàkk. Réew mi duñu def noonu. Dañuy ànd ak yow ci am-am, nga ñàkk ñu bàyyi la. Booleeg sax yóbbu say secret. Man xam nga luy dog ndog ndog ndog. Mantu am na ko am lu ni gàññ. Compte bancaire yi fees dell, njaboot gi ñëpp wér, ñu tuuma ko viol. Dog dog la ci àdduna.
Dëgg la.
Ñu tuuma ko viol. Kooku am na ndog ndog boo xam ni kenn du ko fàtte. Am na koo xam ni daraam demul. Daraam demul. Waaye ki ko daan dimbali moralement moo dem. Kooku nag nit ñi dañuy wax defee ni amul benn ndog ndog, waaye à l'intérieur moom am na ndog ndog.
Dëgg la.
Te booboo gën a garaaw. Parce que dafa am ndog ndog boo xam ne nit da ciy teg bët.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, oui, yaa ngi ñuy dégg?
Allo.
Allo. Allo. Allo. Allo. Ngo 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew la. Numéro yi moo affiché wu nii ci télé bi. Bu ngeen ci jël benn rek ngeen composé, bu soobee Yàlla Naïm na leen dugal directement ñu mën a séq waxtaan ak yéen ay ca.
Ndog-ndog boobu nag nga xam ne bi ñuy teg bët moom nit ñi mën nañ ko sot, waaye dafa am benn ndog-ndog boo xam ne à sa intérieur lay nekk. Moom la ñuy yegg ba saag naan diwle kanam gi daal lëndëm léegi, diwle dollaaram dafa wàcc, fekk ki daan yéegal dollaaram la gisatul.
Déception la.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ci teg bët. Allahu akbar.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw Mantu.
Waa soxna si, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi si jàmm, namm naa la, man la Abi Fama Ndiaye.
Eh Abi, namm nañ la yow.
Billaay maa leen raw, xam nga France rek da ngay daw rek ba doo tal wax woote.
Wallaay Abi, c'est vrai, dëgg la, maa ngi ci jàmm.
Maa lay ziar, di ziar Ndiaga, di ziar Oustaz.
Ku baax Abi, ndeysaan.
Fay baax a baax.
Boobu ba tey maa ngi leen bëgg woo, billaay boobu ba tey maa leen doon bëgg woo rek pour jàlleen suñu yaay ji Absa Dieng. Mama Absa Dieng.
Dëgg la Abi.
Ñu ngi lay fay ziar bu baax.
Waaye ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di kontaan ci émission bi.
Dëgg la, jaajëf Abi.
Waaye Mantu, man de wa damaa waaru ci émission ci thème bi. Ndax fa xoolee ñun suñu waajur bu góor nu mu ñu fonk woon, bëgg njaboot. Su ma déggee ñenn yi dama naan ci ban monde la nekk.
Xamoo.
Wallaahi dama naan ci ban monde la nekk, dëgg Yàlla.
C'est vrai ah.
Ndax yow waajur bi la jur bu la sànnee ci biti, ban waajur moo lay fat?
Xam.
Ah, doy na waar daal, man de damaa waar wóor Yàlla, ndaw si jooyloo dama sax, billaahi.
Ndeysaan, massa.
Naa ko jooyloo, métti na trop, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Amin, amin, amin.
Te mu gën a góorgóorlu nag, te àddina moom li nga wax rek, boo nekkee ci àddina te amoo tolof tolof, xamal ni Yàlla da laa fàtte.
Dëgg la, dëgg la.
Te lii ñëw sax mooy dàq, incha Allah nag.
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Yàlla na dund ba njabootam yooyu awu ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, ndeysaan.
Namoon naa leen trop nag.
Ñoo la raw waay Abi Samba.
Ok, ziaral ma ñëpp maa ngi.
Incha Allah.
Ndeysaan. Abi Samba Ndiaye la moom it fidèle waxtaane ko la. Beneen abi bi aji Abibatu Mbuub la. Moom it ma nga France, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Ndeye Ami Ndour, ñu ngi leen di ziar bu
Man ma daaneel ci ndog. Gis nga dafa am ñaar nag yoo xam ne moo koy sauver. Mooy nga préparé ko. Dafa am ko ne si lii. Nga ci bismillah.
Allo allo ayca.
Mooy nga préparé ko. Bi la Yàlla di manal nga préparé ni kat mën na am bis ñëw. Yàlla lim la may mu nangu ko, nga préparé ko financièrement.
Dëgg la.
Waaye li financièrement di baax baax, moralement ko gën. Mooy moralement bi daa bokk ci nga jiital ne Yàllaay joxe mooy xañe. Gis nga ëllëg lu mën a xew nga jiital Yàlla, léppay baax. Dafa am góor gu baax, doomam am ndog-ndog, mu di ko di monter moralam, di ko soulager ni ko waa jigéen bi nekk ci waañ wi te ndab li tilim, bu dee yàq nu muy def?
soulager,
Mu ni ko day raxas ndab li soog a yàq. Mu ni ko yenn saa yi sax mu jël mbomb. Mu ni ko waaw. Mu ni koy raxasu Yàlla bu naree yàq noonu la.
Dëgg la.
Bu naree yàq noonu la. Yenn saa yi mu ci nattu gim lay nattu dafa bëgg a yàq, te bala moo yàq il faut mu setal sa jëmm gi ci bàkkaar yeeg yenn kalang-kalang yi. Bu ko setalee ba set, bu yàqee ñëpp xam ne yàq na. Moom la ci Alxuraan muy wax ni yusran, yusra.
fa inna ma al usri inna ma al usri Te def ko baamu nag de.
Waaw, ñaari yoon.
Maa la dégg ak jàmm.
Ah, Noo xam naa lool.
dama laa tax. Mooy ma la dara. Maa garaaw.
Jërëjëf.
Allo.
Gis nga ni ma la tafoo.
Mandela.
Waaw.
Na nga def?
Papa.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Seck, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga.
Ñu ngi lay fay Seck, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu nuyu borom xam-xam bi xew ci jamono.
Ndeysaan Baye Youssou.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Mantoula, ñu ngi lay gërëm encore.
Ndeysaan.
Maa ngi déglu tef. Waa jooju jabar ji feeñ, yow yëpp jaamu Yàlla la. Dëgg la nag seen métier la, mais jaamu Yàlla la de.
Walaay dëgg la.
Parce que waa ji nii jabar ji réer ak yooyu yëpp ñu ngi ko déglu, waaye ñu ngi ñëw ci tef. Ndaw si nee na bi mu ñaanee wirdu salaatu fatiha, maa ko xam ne ko lu ko jaaxalati, sëñ Babacar nee na daana wax ni li may liggéey salaatu fatiha daanaa wirdu salaatu fatiha ba ma mel ni liggéeyatuma salaatu fatiha ndax ak bari.
Dëgg la.
Waaw, fekk na salaatu fatiha boo ñëwee ba ci xaq xadari yii, da nga koy baamu 417.
Xaqa xadri
mooy sëy ko nga ñaan sa soxla, Yàlla dana ko faj. Tarixa yëpp benn la rek, waaye ndaw si bi mu waxee salaatu fatiha, te salaatu fatiha man nga ci liggéey te doo ci jariñu. Waaye daal boo ko waxee benn yoon ñëw ba ci baat bi maanaam xaq xadër yi.
117.
Waaw, parce que moomu nu may moom dégg na Yàlla ni wama xadrullah ak xadër yi. Wama xadrullah ak xadër yi. Kon boo ñëwee ba ci xaq yi nga baamu ko 417 nga ñaan sa soxla. Kooku nit dana dugg xalwa sax lu mat 10 fan, yow nga def ko benn riyaade benn fan rek Yàlla fa caajo. Waaye loolu laa ci doon dugg léegi. Mandela dama wax léegi ci am ndog. Bàyyi xel daanaka loolu rek a tënk na émission bi.
Walaay dëgg la.
Nit ki war na bàyyi xelam, man ngay dem ci yoon wi wata laal la. Man ci yoon wi daanu sa tànk bi damm. Kon am ndog na ko nit ñi bàyyi wala xel ci sunu dund. Waaw, mën naa def ku nekk. Waaw, kon maa ngi dégg sax nit ñi naan booy génn fi ko da nga wax laa hawla wala quwwata, waaye moo mënu bay aaye bi. Dama wax ni laa hawla wala quwwata dama wax ni inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum ma min daabatin illa huwa axisu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Gis nga aaye boobu ci la ñu nëbb turu Yàlla yi. Boo wàññee arab 60 arab ak ju juróom benn la. Waaw, kooku boo ko waxee boo génn fi kër noonu, waaye ni ko Mandela waxee am ndog moom kenn mënu koo préparé. Ndax doo xam fu mu jógee, doo xam fu mu kii. Yonent bi nag nee na waajur yi yowmal xiyaam Yàlla dina leen laaj ak nu ngeen ak njaboot gi ma leen dénkoon. Kon di génn sa njaboot wala jëkkër ji di toroxal ak njabootam, yooyu yëpp mën naa bàyyi xel. Waa baax, dama dugg rek di la xam ni leen man maa gën a tuuti, waaye nit Yàlla yaa ngi leen di déglu. Ñu ngi leen di ñaanal itam Yal na Yàlla barkeel leen, yal na leen Yàlla gën a jubale. Yéen nag Yàlla bu la Yàlla may foofu am ndog. Te mu leen may jàmm rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jaa ngeen jëf.
C'est que ñun yaay suñu ndaanaan. Bul xeeb sa bopp di.
Mantu sànq
waaw, wallaay dëgg la, mooy suñu ndaanaan de.
Non, bàyyi Yuusu yëg ñu am ci ñun, macha Allah.
Macha Allah, kenn du moom. Allo. Allo.
Moo nga ca télé ba, ki dugg na fay, na wàññi télé bi.
Allo. Dangay wàññi télé bi ndax ñu mën a déggante. Allo. Mu nga 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2, numéro yi affiché ci ngeen di woote ngir ngeen mën a jokkoo ak ñun. Oustaz, nga ni?
Sànq da ngay wax lu garaaw ma ci analyser, mooy ndog bu mag, ndog bu rëy ak ndog bu oyof. Est-ce que xam nga ni dafa am? Xam nga ndog bu oyof mooy lan? Ki waajoon di màggali, départ ba jëm ca yoon ba, ñu woo ko ni ko kat sa doom am na doom. Nekkul ak kenn ci kër gi. Xoolal, ndog am na, yoonu Tuubaa mënatul am, day tourné ñibbisi.
Te ndog la monte.
Te ndog la de. Mais bokkul ak ki nga xamante ni préparé na bay dem Touba, ñu woo ko ni ko diw accidenté na ca yoon ba. Moom dootul dem.
Wala diw am na malaise ci kër gi, faatu.
mais ndogo ba gën a Voilà.
Nga retourné.
Nga retourné.
Boo demee doo fa fekk nit, jëmm rek.
Te li Njaga wax léegi lu ñor Yàlla la. Gis nga Yàlla lu mu baamu bàyyi na ko xel man. Fa inna ma al usri yusran. Yàlla nee na maa ko garanti, lu mu jafe-jafe-jafe maa ko namee noonu. Ndox mu sedd bin koy dugal ci frigo, kuy doog a yeewu taxul. Yeewu fajar rek yam ci ndox mu sedd dugg ci frigo bi naan, doo xam valeur bi. Valeur bi ki woor ba ngoon moo ko mën a xam. Valeur bi ki dox ci naaj bi ba sonn moo ko xam. Valeur bi ki football ba mi-temps moo ko xam. Moo xam valeur ndox mu sedd. Yàlla ni fa inna ma al usri, lu mu jafe-jafe yusran damay ñëw. Mu mel ne nit ñi dañoo xawul dégg wax ji, Yàlla baamuwaat ko ni inna ma al usri yusran, lu mu jafe-jafe man Yàlla maa ngi ñëw. Doxalal, dafa am ko dugg.
Allo.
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 Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di ziar, yéen a ngi jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, seen waxtaan woowu dafa am lu ma ci bëgg wax tuuti rek.
Ayca, bismillah.
Àdduna dara dafa wuyu.
Dëgg la.
Loo gis bu neexee day jeex, bu naqarit boo ko muñee mu jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu tax Yàlla digle muñ. Ndax julli li muy gàtt gàtt nga xam ne da nga koy def ci 3 minutes ak 4, boo amul muñ doo ko def. Te it àdduna loo gis mu neex da nga koy organiser ak naqar wa. Wér da nga koy organiser ak wéradi, am am nga organiser ko ak ñàkk, dund nga organiser ko ak dee.
Dëgg la.
Kon lu ñëw bu fekkee organiser ak sens contraire, sens contraire bu ñëwee du la bett.
Dëgg la.
Tey nit lu mu am te wanewu ko, saa su ko ñàkkee kenn du ko xam.
Dëgg la.
Kon fu waay mën a nekk, mbir lu mu neex neex, bàyyil xel ne dana naqari. Mënoo dara.
Looloy dëgg.
Fokk mu naqari.
Looloy dëgg.
Bu naqari ñëwee, lu metti metti muñ ko te delloo ko Yàlla, bañ ko jiñ kenn. Te rafet njort ne Yàlla mi la ko teg mën na ko dindi.
Subhaanahu wa taala.
Waaye lenn lu wëy amul. Àdduna ci bopp mu wëyut, waxuma la kii lii dund ci biir àdduna. Kon nit ci xel lay dundee ba àddunaam baax, ëllëgam mën a baax.
Dëgg la.
Su amee du saalit, su amee du bew, su ñàkkee du saalit.
Nga ne?
Ndax Yàlla ko ci Alxuraan, booy am amal ci dignité, waaye booy ñàkk ñàkk.
Du bew, bu ñàkkee du saalit.
Dëgg la.
Waxi mag la. Waaw.
Waaw. Waaw. Oustaz, maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay fay sang bi.
Di nuyu bokk yooyu toog.
Xaaji Njaga.
Di leen ñaanal fan bu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Lu waxtaan bi am na solo lool. Nit daal dafa war a xam ne daal suñu borom mooy buur bi nga xam ne amul lu mu mënta tegub jaamam. Te la muy tegub jaamam teg ko ngir sonal ko. Ndax Yàlla moom yërmaande ci moom la yem. Waaw, waaye kenn ku ne lu mu la teg nëbbandalu ko bu dee lu metti.
Dëgg la.
Waaw, lu mu la mën a joxe bul jàpp na sa njàmbaar la, ndimbal Yàlla rek la, jàmbaar ëmb ku Yàlla dimbalee am. Kon boo amee bul bew, boo ñàkkee bul salit, bu mu la ñàkk ndax tax a ñàkk te am te nag nit ñi dañu war a xam ne personnalité du am am, personnalité comportement la, jikko la.
Dëgg la.
Ah, wuyu ma.
Waaw.
Wax nga waxi mag.
Walaay wax na dëgg.
Bëgg naa kii de.
Waaw.
Bëgg naa Ay wax yu am solo waaye.
Sëriñ Babacar Sy dafa ni woon. Oh, sëñ Babacar nee na civilisation du ci col.
Personnalité.
Ak personnalité.
Du mbubb mu rafet, du kër gu rafet, du alal.
Déedéet.
Déedéet.
Du lu ñuy gis di wax, comportement la, jikko la, des koy dund.
Jikko la.
Yal na Yàlla fay la.
Wallaahi du lu ñuy gis.
Waaw.
Ndeysaan.
Jikko nag day ko jikko nag ci la sa àddunay baaxee, ci ngay defar sa laaxira.
Dëgg la.
Ndax nit yor na lu nekk te kenn respecté ko. Waaye personnalité moom ku ko ñàkk yàq koñ sa bopp.
Dëgg la.
Te daanaa dégg sëñ Seex mu ne. Sëñ Seex daana wax ne tumurànke mi ngi commencé ci umpale sa bopp. Nee na boo umpale sa bopp rek tumurànke àdduna ak àllaaxira commencé na laa dugg. Waaw, léegi nag umpale sa bopp mooy ñàkk am, mooy ñàkk am jikko. Waaw, nañ fexe am jikko. Waaw, bu ñuy bëgg nit nañ ko bëgg ci jikkoom, bëgg ko ci diineem, bëgg ko ci bëgg ko ngir Yàlla mi ko bind. Nit nag kenn du ko bañ, waaye bu fekkee ne ngaa dem ba am loolu lay gis dooy xool ci moom, xool ko ci jikko ji ñaaw jum ñàkk, wala ñàkk diineem, wala ci jaxasoo ba nit ñi ak diggam ak Yàlla. Te bu ko bañ nag. Waaw, yéen te ñaar ko loola Yàlla soppi jikkoom. Te yow mi nga xam nag jàpp nga ne yow am nga jikko ju baax, bu ko ndamoo, bu ko nawloo sa bopp. Léegi jéemal la nga jikko ju baax ja mu sax ci yow, te fas yéene la nga xool ci keneen ba xeeb ne jikko ju bon la nga fexe yow bu mu la dal te nga ñaan ko bu deñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yal na Yàlla fay la.
Daf maa waaxul nag, waaye tur bi laa doon dugg laaj.
Yal na Yàlla fay la.
Ndax tënk na émission bi.
Yal na Yàlla fay la.
Maanaam tënk na partie bu ñu jagle lool.
Ndog ndog.
Ndog ndog. Tënk na ko, da ko tënk.
Tënk na ko.
Ñu amuñu luñ ciy teg.
Déedéet, doy na sëkk.
Kilifa gi wax na lépp loo xam ne aajow na ci ndog ndog ak lépp loo xam ne moom la daal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, xaw ma turam, waaye ñu ngi lay jaajëfal di ñaanal Yàlla mu guddal sa fan, defal la wér gu yaram. Ndax genre pensée yi, genre nit yuy wax dëgg yi. Xam nga man fa ma daaneel mooy fa mu ne personnalité kenn du ko gis.
Déedéet, kenn du ko gis.
Ci biir nit lay ne.
Yére des koy sol rek.
De kenn du ko gis.
Habillage la.
Te wax na dëgg de.
Déedéet.
Non, kenn du ko gis.
Kenn du ko gis.
Mais ñaata borom alal ngay romb xeeb
lekk xont la. Ma ni lekk xont la, xar mi sax da koy def.
La ilaha illallah.
Ah, demal course ba, fas yi sax dañ leen di solal yére.
Dëgg la.
Déedéet, personnalité jikko la. Yàlla na la gudd fan.
Nee na lekk xont la.
Waaw.
Lekk xont la, dëgg la.
Waaw, nee na lekk.
Lekk xont la.
Xont la. Nee na ñëppay lekk.
Ñëppay lekk.
Serigne Cheikh a ko waxoon, Serigne Cheikh nee na.
Maa bëgg dëgg.
Serigne Cheikh nee na tiitaru borom kër ak soxnaam. Nee na mu ngi dem ci ñu am at ba at mi dellu si, kenn ku ne yëg ni am na jikko bu la neexuloon sa morom nga dindi ko. Nee na bu fekkente ni dañoo jàppee couple sëy ak lekk ak naan, boo demee ci gétt ga fekk ko fa, ndax ma nga ca xar ya, ma nga ca nag ya, ma nga ca bëy ya. Dégg nga loolu? Nee na comportement ñaar ñiy sëy mooy ñu dund ren ba déwén, kenn ku ne gis ci sa morom jikko bu la neexul nga dindi ko. Mais gis nga mant, kenn ku ne boo sañoon ànd ak Yàlla, te Yàlla nee na may choisir ñi may àndal. Bi ñee Yàlla ñen ngay àndal, dafa ni inna laha maa Sabirin.
sabirin.
Yàlla nee na maa ngi ànd ak ay wuñ ay ak way muñkat yi. Ça veut dire que benn wax njaga, nit ñi dañ ko wax rek waaye wóorul de. Mooy lu metti yàggul, lu metti ak a yàgg. Lu metti Gars yi dañ naan lu metti yàggul, mantu lu metti yàgg na de.
moo gën a yàgg lu Na doon ñetti fan sax, waaye moo gën a lay lay la
mantu lu mettee gën a yàgg lu neex. Yàlla nee woon na malaaka bi yor bànne naqar, tawal ma tiis ak naqar. Malaaka bi ni ko ñaata at? Mun ko 3000 at na nga ko taw. Malaaka bi taw ko 3000 at ci atu Yàlla de. Mun ko tawal ma bànneex. Malaaka bi ni ko ñaata laa koy taw? Mun ko benn fan. Xoolal nit ki li muy dund ci coono. Moo tax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne la xadd xalaqnal insaana fi kabadin. Yàlla nee na mantu ci coono laa bind doomu aadama. Parce que doomu aadama boo gis li mu doyal, nit nee na siiw jot ci. Am na koo xamante ne fi mu toll nii jàmmam yëpp mooy tëddi rek, tëddi rek la bëgg. Am na koo xam ne daa tëdd ci lalu hôpital ba sonn. Am na koo xam ne fi mu toll nii dafa xiif a xiif ba amul lu mu lekk. Am na koo xam ne suura ko sonal, kiir daa lay wër ak lu mu désero. Parce que kullu yawmin huwa fi sha'nin, Yàlla toogul benn yoon. Mbir yi mu ngi dépendre ci doylu. Nit bu doyloo rek mën na dem fu nekk. Sëñ Babacar bañ ko laajee lan mooy civilisation, dafa ni ki xam li ko war te ne ca, nee na kooko civilisé.
Dëgg la.
Baat bii de wolof wax na ci
dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Nee na civilisation mooy nga xam li la war te ne ca, nee na koo koy civilisé. Waaye du ci colin, du ci waxin.
Xaw ma ban baat la wolof créé, waaye baatu ndog-ndog dëgg la. Est-ce que xam nga nit du ko teg boppam?
Déedéet.
Heure bu ndog-ndog ñëwee rek Yàllaa la ko andi.
Dëgg la.
Nit ñi créé nañu lépp nag teg ko seen bopp ba mu des ndog-ndog.
Moo tax bu la dalee kuy ñëw da lay masaw.
Da jërëjëf.
Kuy ñëw Da lay masaw.
lay masaw. Parce que baatu ndog De maa la wax loolu.
ndog boo mënti am. Ku ñëw da lay
da lay masaw.
Te kenn mënu koo gérer.
Déedéet.
Boole ko ci.
Xoolal.
Ndog ndog la kenn mënta gérer.
Ndog ndog.
Imprévu la. Mënoo ci dara.
Déedéet.
Day ñëw ni teel sa kaw.
Ñi lay dalal sax bu leen daloon dañu am problème boobu.
Ndog ndog kenn du ko teg sa bopp.
Da lay bett.
Yàllaa la koy teg.
Lu la bett man.
Moo tax mantu ni ku ñëw da lay masaw.
Waaw.
Boo ko doon teg sa bopp, ku ñëw da lay félicité.
Waaw.
Waaye li tax ñu lay masaw ak di la wax di courage mooy Yàllaa la koy teg.
Mënoo ci dara.
Waaye nag bu ñëwee li waa ji wax sànq, gëm Yàlla rek moo la ciy génne. Mantu, est-ce que xam nga am na gor yoo xam ni Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Li wolof di wax ni lu gor duwee Yàlla bu ko saay-saay xam.
Dëgg la de. Am na gor yu ko
Am na gor yoo xam ni seen tura fa des.
Waaye Yàlla teg na leen ndatt, waaye nit mënu koo xam.
Déedéet.
Yenn saa yi nga dem seeti Mouhamed.
Ndeysaan.
Yow nga seet si ko, ma seet si ko. Ma jiitu fa. Mouhamed ni Mantulaay di soog a yegg si, mu recevoir Mantulaay. Mantu ñibbi. Maar ñëw, mu recevoir maar, maar ñibbi. Ma gàtt xel ni pourtant maa fi jiitu. Dafa am ndog-ndog bu dal Mouhamed ci guddi gi, mooy yoratul.
Dëgg la.
Te yow da ngay wut si, te ñee dañuy andi.
Dëgg la.
Te bëgg na bu la recevoir jox la. Di gàdde suturaam.
Dëgg nga loolu.
Ñiy andi mu recevoir leen ba pare soog a andi, soog a recevoir ñi muy jox.
Ñi muy jox. Dëgg.
Dafa am gor, li tax ma dugg foofu mooy dafa am gor yu suturaal seen bopp ci ndog-ndog. Mouhamed, dégg nga ma? Dafa am gor yoo xam ne dañuy suturaal mantu ci seen bopp ci ndog-ndog. Ba nit du ko xam. Fekk la ñuy dundee Yàlla bu ko saay-saay xam. Ñooñu nag dañuy jekk ba si yàgg dee deegu gaaw, fekk li seen xol mënuñu koo wax ci biir nit ñi. Am na ñoo xam ne bu nit jaaxlee ñoom la ñuy laaj mantu xalaat. Waaye bu nit jaaxlee ci xaalis ñoom la ñuy laaj. Waaye ñooñu bu ñu jaaxlee kan la ñuy waxal?
Xam.
Ku tàmm joxe. Li ñaan Yàlla dafa mën a programme. Am na ñoo xamante ni buñ doon dee sax duñu laaj. Seetlul, bari na borom teraanga booy gis, waxuma borom alal nag. Ndax gis nga nit ñi dañu foog ni ko am alal rek ndey ma ko liggéey. Bari na ko am koo xamante ni li may wax saa su nekk, Yàlla nattu na ko mu am confort waaye amul bien-être. Kooku alal la am waaye amul wërsëg. Mais gis nga boo amee ñaanu wayjur, barke baay ak ñaanu wayjur wu jigéen mantu, sa dara du tardé. Mën ngaa sa ngéem waaye du yàgg. Am na koo xam ne ay milliards la yor wala ay millions la yor, saa yu xëyee siditu jëbaa ngi taxaw. Foo ko fekk du reetaan, dem na ba reetaan jàppatu ko. Parce que chaque jour mu ngi dund stress. Kooku am na bien-être, am na confort, mais amul bien-être. Mais dafay am loo xamante ni ci doomu aadama bi Yàlla sakina mooy firi dal. Mais boo demee ci luxa dañuy wax ne mooy firi doole. Li tubaab di wax la, xaw ma noppi, sagesse la. Ça veut dire que doomu aadama njaga lépp lu ñëw ci moom bu ko tenir ak xelam ci mémoire am ci saas yombul nag. Tenir xelam, xalaat nangam bi, nangam bi, nangam bi, nan la ma mën a dalee, lii naka laa ciy génne, lii nan laay def ba génn ci. Doomu aadama loolu mooy sagam. La ma doon yonent bi doon wax naan laysa sadidu bi sura, nee na jàmbaar du ko am përëx përëx. Yonent bi nee na innama sadidu, jàmbaar pire, man yamliku nafsahu, mooy ki mën a maîtriser boppam indal ghadabi, saa yu mere. Am na ñoo xam ne loo leen bett wax ñu ngëb seeni loxo tudd Yàlla. Xalaataat nànk doo koy réfléchir. Am na ñoo xam ne lu mu metti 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 mantu, muñal gi nga leen di wax yaa leen di xool di jooy, wala yow ci sa jooy la ñuy jooy, mais ñoom du ñu jooy ci li leen metti.
Mukk.
Parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci lalu, mës naa dem benn hôpital, ci hôpital yi ma bañ ko tudd.
Waaw.
Ndaw si naar la. Xam naa ñàkkul ni dafa def accident wu moto wala nangam. Mais biñ koy dugal ci hôpital bi xëy na sonn na bañ pikir ko mu nelaw. Bi muy yeewu daa fekk ñu dagg ñaari tànk yi. Ba tëral ko ci sérieux bi di daw ak moom. Gis nga bi muy yuuxu foo tollu dégg yuuxu bi. Médecin bi di tourné, ma laaj ko, ma ne ko kii lan moo ko dal, mbaa jàmm la? Mu ne ma dañoo amputé la ñoo xaw ma fa laa déggee baat boobu, ñaari tànk yi.
Allo.
Amputé.
Allo, salaamaaleykum oustaz.
Maay tubaab.
Waaw, tegal Baaraam ñu ngi ñëw.
Allo.
Allo oui.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz.
Waaw, sang bu tedd bi.
Li nga wax ci liggéeyu ndey.
Ah.
Liggéeyu ndey.
Liggéeyu mbay.
Liggéeyu ndey.
Liggéeyu ndey.
Waaw waaw.
Li nga ci wax léegi.
Waaw waaw.
Ku ne amul seen ndey dafa liggéeyul.
Dëgg la, ak ay wër.
Lay dëgg la.
Xam nga téléphone. Boo gis am na piis.
Dëgg la.
Ni nga ko amee na ko ni la ko doomu aadama amee.
Dëgg la.
Waaye lu téléphone sincère ak lu ci piis bi nekk nekk soo mu connexion du am njëriñ. Foog mu am connexion.
Dëgg la.
Dafa am piis bi ne ci doomu aadama boo xam ne kon li koy connecté mooy liggéeyu ndey.
Dëgg la.
Ku la gis bëgg la.
Wallaahi.
Doo mën a def lu bon.
Wallaahi.
Boo jubee ci gàcce amul la dëpp.
Ndeysaan.
Ku la lal pexe du sotti.
Ndeysaan.
Ku lay séen ci gàcce di fa toog so di la xaar sa toroxtaange fa lay toog moom ba fa toog.
Wallaahi.
La ko suñu Seex waxoon.
Ndeysaan.
Kon dafa am loo xam ne nii jigéen dafa war a xam kon ne moom responsable bu rëy la yor. Ndax bu la Yàlla joxee borom kër nga am nga ne fa di liggéey. War ngaa fexe ba loolu fàggal ko sa doom. Ndax fii mag ñi fi ne moom dañ daan xas. Da ngay gis mag mu ne man sama kër gii ma ne dinaa fi am nangam.
Wallaahi.
Mag mu ne xam nga kenn jigéen ju ne daal yaa mën a toog ne dinaa am doom ju mel nangam. Kon liggéeyu ndey ku koy caaxaane sa ndey daal liggéeyut.
Dëgg la.
Wala nga umpale lu bari.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga ndog-ndog li ñu ci doon wax léegi ne ndog-ndog bu ñëwee Yàlla moo ko indi, moo dama la ci tontu benn baat rek mooy. Kenn du jël paaka di dagg sa bopp.
Déedéet.
Kenn du jël jaasi gor sa bopp.
Déedéet.
Kon dog-dog na jox, kon Yàlla moo indi dagg-dagg bi. Ba kon ku tax ku ñëw ne la muñal. Kon loolu dogul Yàlla, ci Yàlla la jóge. Mooy li ma waxoon léegi rek. Mbir moom bu ñëwee lu mën a demee delloo ko suñu borom. Ndax am nañu te doomu aadama, kenn du ne kenn mënu lu ma dara, waaye dafa am loo xam ne Yàlla rek moo ko mën.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi dund te am na ñoo xam ne bu ñu sañoon duñ dund.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon la leen waa lu caaxaan. Kenn ku ne am ko xam ne mi su sañoon tey nga faatu wala li nga am nga ñàkk ko.
Wallaahi.
Te bis bu ne mu xool ngay gën a dund di gën a wér, sa wërsëg di gën a yokk.
Wallaahi, wallaahi.
Kon lu ñëw Yàlla moo ko indi. Leneen lu ñëw nag bu fekkee ne dafa jaar ci doomu aadama, dafa fekk Yàllaa ko dogal rek jaarale ko ci kaw ko ca kam ko jaarale it natt lay doon ci moom, waaye xëy na du borom.
Laysa min machiatillahi.
Waaw, kon nag la ma waxoon rek, nañ maas di muñ, delloo yëf ci Yàlla te gëm Yàlla te nekk jaam Yàlla. Te bàyyi iñaan, di yéenante lu baax, di rafet te njort.
Wallaahi, wallaahi.
Tey jaamu Yàlla, tey moytu, tey tuub.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Mais yonent bi nee na alxasuudu laa yasuudu amputé. Alxasuudu ku iñaan. Yonent bi nee na laa yasuudu du avancé.
Du avancé mukk. Man fi may tëjee man.
Na oustaz eggalim bi kii nga tëj gaaw. Fi nga doon wax sànq wala pare nga.
Dañu amputé ñaari tànk yi, bi ma laajee médecin bi lan la, mu ne ma dafa def
débat ba.
Kan man?
Ma xam ni ndox ngi nii man.
waaw, damaa bañ Pensée bi li.
Xale la. Booy seet genre marocain la. Mu ngi Yàlla nga ko bindee taar bu rafet. Mais bi mu siggee yuuxu, mu lay leer ni kii li tax mu yuuxu mooy ñaari tànkam yi bu fekkee ni te ni amagul borom kër ki ko Yàlla booleel ci ndog-ndog bii ko dal, bu ko dimbaliwul mu xeeb ko daw war wan ko ginnaaw dem xooli keneen.
Dëgg la.
Jooy boobu mu jooy moo lay wan ni ñàkk ñaari tànkam yi am na lu bare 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 lu mu wàññi ci dundam.
Dëgg la.
Mantu daagu bu rafet ay tànk koy def. Daga doxalal.
Ndeysaan.
Damay wax, gis nga mantu, jërëjëf bi nga dégloo tem. Xam nga tem li tax mu neex. Boo ko dégloo da nga ciy génne ay matières yu bari. Tey mën nga ñëw rek dugg ci bàyyi.
Non, bàyyi dinaa ñëw ndax oustaz moom, oustaz faw mu ñëwaat ci thème bi parce que Way jur.
mercredi moom fi waaw. Waaw.
Way jur dafa am lu ci diine wax.
Waaw.
Santuñu ko ñun.
Waaw.
Te léeg-léeg way jur yi ameel nu àq, faaw nga ñëwaat oustaz.
Gis nga tey déglu thème mooy tax nga tey nga génn ni xoolal ndog-ndog bi ñu ci génn.
Waaw kay, mu doon thème.
Te thème base bi moo doon waajur yi.
Waaw waaw.
Waaye ndog-ndog bi nga génne ci di dal xale bu jigéen ba muy jaay ay oram, ndog-ndog boobu mën nañ see def thème une semaine soog a ñëw sax ci waajur yi bu la neexee. Mais damay wax ni xam nga lu tax ndog-ndog garaaw? Mooy Yàlla bala ma la koo teg, bala ma la koo teg ni juróom-ñetti fan lay am wala at lay la ndog-ndog bi ma lay teg mu am. Li muy njëkk a def mooy fi nga yaakaaroon lay tëj ba pare.
Waaw.
Soog laa teg ndog-ndog.
Seetlu nga loolu.
Maa la wax loolu.
Parce que da lay won ni man rek maa ko fu mën a jëlee.
Wala Yàlla fi nga yaakaar ñu faj aajo bi la Yàlla di tëj seeni buntu ba pare ñoom soog laa teg ndog-ndog bi. Na doon ndog-ndogu 1 million. Pourtant ci jamono dem nga ci Mouhamed mu lebal la 2 millions. Nga am ndog-ndogu 1 million nga ñëw Mouhamed xañ la ko.
Day tegaale Mouhamed ndog-ndog.
Ndog-ndog bi ba du la ko mën a jox.
Waaw,
Te fekk ndog Mohamed amul ndog-ndog de.
Déedéet.
Mais il fallait Mantulaay am ndog-ndog bi.
Waaw.
Mais Waaw.
Ndog-ndogam metti. Moo tax mu teg Mohamed ndog-ndog.
Ndog-ndog ba
Mohamed ndog-ndogam luy jaar jàll la rek.
Ñi ko daan
Mais il faut mu tegu pour Mantulaay bañ a ndog-ndogu Mantulaay bañ a saafara.
Ñi ko daan faj ñëpp lay njëkk a tëj seeni buntu ba pare soog la koo teg.
Yàlla noonu lay tegee.
Buntu boo fëgg mu dëgër lool. Foo jaar mu lëndëm lool.
Bu la koy tegee da nga naan dafa am een bu ma jàpp.
Waaw.
Ba pare fel sa xel nag ci ñi ëppoon njariñ ci yow.
Bu la koy teg nii.
Dina fel sa xel ci ñooñu.
Ba doo leen xalaat.
Ci ñooñu.
Doo leen xalaat ba wala nga leen di woo te doo leen jot.
Wala boo leen woowee doo leen jot.
Jot.
Wala boo leen jotee Yàlla jotale leen mu ñàkk la kersa nga gis sa bopp.
Voyage la ñuy dem. Voyage la ñuy dem Man man voyage la ñuy dem.
Mais daal
Am na ku la daan jox xaru tabaski bis bu ne.
Waaw.
Bu la ko Yàlla naree xañ da ko yóbbu Màkka.
Dëgg la.
Mu ngoog.
Mu aju.
Ngay woo doom ji mu naan la sam papa ñun ñu ngi koy woo mais amaguñu piisam ba tey.
Sim ni ñu koy fàttalee ëpp na solo.
Yàlla xereñ waay.
Mu ngoog, ku jaajëfal leen. Dinañ ñëwaat souvent ci thème mu waajur yi, surtout pap yi yenn saa yi ñu nekk fitna seen kër yi. Loolee la ñu daal di aborder. Dañu suruxaloon ndog-ndog bi foofu rek parce que yaakaar naa ni lii lépp ci ndog-ndog la daal di aajowoo. Ñu ngi leen jaajëfal Mami Babacar, borom parfum yu neex yi, borom teint yu baax yi, teint bu ngeen bëgg ci àddina dem ngeen ngeen woo ko moom Mami Babacar.
Moom Mami Babacar.
77 la 339 98 36, 77 339 98 36. Gamme yu baax la am, teint marron, teint noir, ba ci teint métissé, ba ci teint bu weex tàll. Lu ngeen bëgg rek moom Mami Babacar moo ci ay lool. Borom bio product, produit nag lépp bio la.
Lépp ajouté wul dara, lépp bio la. Woo leen ko ci numéro yooyu, ci kàttanu borom bi mu xeetali leen ci li gën. Jaajëfal sama rakk caat borom Dudu Lay seen couture, moo jaar ci robe vax bi, 77 798 55 91. Maria Sine may sa bige, may sa bige mar su ma yoroon sa numéro léegi dama koy joxe. Loo filmé wul baaxul ci réew mi fii yaa fi
Kenn du moom.